Père. Waa fils. Fambaye, am nga borom kër?
Non, awma borom kër, déedéet.
Ñaata at nga am?
Am naa 25 ans.
Père, kii mu ngi tudd Fambaye, nekk xale bu ndaw, feebar dab ko. Sa feebar bi nan la la dabee?
Ah, lii de moom bi ma doon dal, wax dëgg Yàlla yonte ba commencement ba amul woon benn métit. Dama doon xëy di sol jupe wala affaire, sama yaay ni ma: "Fambaye, sa tànk yi am na luy génn si ginnaaw de." Man ko: "Yaay, lii du dara." Sama rakk yi sax dañ may tooñ ni ma: "Yow Fambaye, dangaa yore ñaari taat," affaire yooyu noonu. Ma ne: "Ah, lii de mën na am yaram la rek buy ñëwaat ci man." Ndekete feebar bi noonu la lay dalee, day xëy di neewi di rees, di neewi di rees. Waaw, waaye mois de mars ba ma dal ci temps coronavirus bi, waaw, si la affaire bi rëy nii. Boobu léegi reesul, si la ma sax toogloo.
Mais waa hôpital ñaata lañ wax lañ lay fajee?
15 millions 500 lañ ma laaj.
Pap, kii de 15 millions 500 moo koy faj. Fils, 15 millions 500, ana ñu fi dàq baatee ci soirée yi ak ndaga yi.
Li mu wax, man maa leen ko njëkk a wax, bu leen xëyee bind leen.
Fils, kii lu ñuy wax ak lu ñuy bind. Papa, kii day expliquer ba Wally Seck di woowe papay xale bi.
Woo papaay xale bi ci guddi gi 4 heures du matin, ne ko: "Papa, baal ma de." Bëggul sax mu bëggul sax paa bi xam ne waalee koy woo. Ne ko: "Papa, baal ma de, dama gis ci site bi léegi benn xale bu jigéen bu feebar buñ ne 15 millions moo koy faj."
Paa bi ne ko lan?
Paa bi ne ko: "Non, du 15 millions de, 15 millions 500 la." Mu ne ko: "Bu subaa indil ma dossier yëpp, ma fay ko."
Mais Wally Seck, la moo tax nga def jëf ju baax ji?
Man de fas yéene ma denc dara.
Maanaam li nga yor nii, soo ko dencee du la jëriñ.
Waaw, dama li ma am yëpp dinaa ko def samay dëkkandoo, sama waa kër, samay mbokk, ndax ñàkkuma dara. Borom karaw bu ñuul ñàkkul dara. Ki jàpp ne nag dafay denc kopparam foog ne dina ko jëriñ ci moment yi, nax nga sa bopp. Génneel ci li nga am nga jàppale doomu aadama.
Mais fils, Wally Seck mii de, Yàlla rek moo koy fay, ndaxte di nga fekk nit ci lëndëm indi ko ci reer, ndaxte am na nit yoo xam ne tey ñu ngi jël seen xaalis di ko maye ci ndaga yi, am na ñoo xam ne tamit ñu ngi jël seen xaalis di ko maye ci soirée yi. Mais jël sa xaalis dimbali ci doomu aadama, Yàlla rek moo lay fay. Te Yàlla kese lay fay.
Nitu fekk jëf Wee njaboot gu des gannaaw.